Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 2 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru décembre ci atum 2023. 2 fan bokkul ci li muy fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: texe ñeel na ki fekk ci téereb jëfam istixfaar yu bari, maanaam ay jéggalu Yàlla yu bari. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tuuba liman wajada fi saxifatihi istixfaaran kasira. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h06, juróom benn waxtu yi tegal juróom benn simili. Tisbaar 13h29, benn waxtu wu tegal 29 simili. Tàkkusaan 16h29, ñeenti waxtu yi tegal 29 simili. Timis 18h44, juróom benn waxtu yi tegal 44 simili. Gee 19h55, juróom ñaari waxtu yi tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak benn, di so 18h40, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.